Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo mbay la digaloon Maam Ceerno bam koy dénk njaboot gi. Bim ñibbisee ci 1912 mel na ni feddaliwaat na ko, ndax daf ko yónnee ab leetar jox ko Sëriñ Amsatu Jaxate, digal ko ci mu sanc Daarul Muxti. Nii la binde leetar ba: Bismillahi rahmani rahim wa ba'dal basmalati wa ma yaliqu min attahiyati almubashirati faqad usina laka fi bina'i tilka daari wa fi lxafri wa ismuha daarul muxti wa salaam wa alaykum salaamun yubashirukum aysu kuntum. Bim jotee ndigal li nag la bàyyi ko Mbàkke Kajoor gim ne woon fanaan ci Daarul Muxti guddig dibéer di 8 fan ci rakkaati gàmmu. Sëriñ Balla Géy wala Gay wax na ni boobee 200 dongal lañ woon ak 20 yu toll ci seen 30 at. Booba àll la boo xam ni dara néew fa. Bam ko sancee ba noppi mu gor li ko wër, muy li tàmbalee yabal ba Darul Manaan, mu war a toll ci 40 kilomètre, sañc lépp ay daara yi mu dëkkal fa ay doomam, yi mu dëkkal fa ay taalibeem ngir gën a mën a tisaare ab liggéeyam. Bim nekkee foofu ab diir woppi mbasam fa, mu lakk lu bagaasi kër ga, daldi rand lu tolloog ay kilomètre ci sow ba, daldi fay sanc foofu mooy jéngooli wala jénkooli. Doomam Sëriñ Osmaan la fa dël ci 1941 ba fii mu ne doomam Sëriñ Moodu Kara moo ko moom. Comme turi dëkk yooyu rek ni ñu koy waxee rek, bépp boo ci xam ni nan ko waxee ci olof bi des na ci ku koy dégg tam xam dëkk ba, mu xam ni waxinu olof rek mooy naqaree jàng léeg-léeg, mu jéggal ñu te ragal ñu ci ngànt. Mu dellu sancaat fu ñuy wax Njole, dël fa taalubeem bu ñuy wax Ababakar Fall ci 1928, Coli wala Njoli. Dellu sanc fu ñuy wax Mbarakan, Sëriñ Balla Géy wala Gay moo fa newoon, ak fu ñuy wax Jatmi, ak fu ñuy wax Daaru Koso ci 1923. Foofu nag yàggu fa, daal di fay jóge ba atum 1353 ci gàddaa gi, mu sancaat ko nekk fa 4 at, dog faa yebal Sëriñ Mahmoudan. Sëriñ Basiru Anta nee na Maam Ceerno doomam Sëriñ Abdu Jalmil la fa njëkk a yebal, mu delsi mu doog faa yebal Sëriñ Mahmoudan. Sëriñ Mahmoudan nag fekk na fa ñàkkuk ndox ak coono yu bari, waaye teewul mu muñ ko, sax fa di jàngale ak di yar ba ñu bari génne daaraam di boroomi xam-xam. Kon fa jasaahu llahu xayral jasaa'i. Bokk na ca kilifa yi jànge foofee xam-xam Sëriñ Amsatu doomi Maam Ceerno, ak Sëriñ Abbas doomi Maam Ceerno, ak Sëriñ Basiiru doomi Maam Ceerno, ak Sëriñ Mustapha Habsa, ak Sëriñ Mustapha May, ak Sëriñ Seexuna Lo mu Sëriñ Muxtaar Bintu Lo, ak Sëriñ Alhaaji Maam Ceerno Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Awa Balla, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Sëriñ Abdul Xuddoos, ak Sëriñ Abdou Samad Busa, ak Sëriñ Muhammad mu Sëriñ Baara Xureja, ak Sëriñ Abdourahim Diop moom Sëriñ Masamba Diop Sam. Ñu bari ci turandooy Maam Ceerno yi turu koso dëkk boobu lañ leen di woowe. Daara yi malim yépp nag mi ngi ci biir 40 kilomètre yooyu wër Daaru Muxti. Wax nañu ni sanc na xabbaan, waaye taxul mu yàgg fa. Sëriñ Cheikh Xadi doomam moo fa nekkaatoon ginnaawam. Daara yu bari it Sëriñ Muhammadu Awa Balla sanc na ko, ab taawam sanc na ko. Yenn yi mu yeesal leen ginnaaw bi mu fi jógee moom Maam Ceerno. Mel na ni Madina Sëriñ Moustapha Habsa moo fa nekk, ak fu ñuy wax Nammaari ba tey moo fa nekk, ak Saam Yabal. Sëriñ Koso Gànnaar moo fa ne ak Sarsara. Sëriñ Cheikh Koso Antaloo moo fa nekk rahmatullahi alayhi. Fii mu ne nag Sëriñ Kara ab taawam moo fa nekk ak Kara Thiel. Sëriñ Basiiru Astaloo moo fa ne. Turu Kara Thiel woowu nag turu Kara wi ñuy woowe turandooy Sëriñ Moodu Awa Balla fa la bàyyi ko. Wax nañu ni benn géwal ci taaliba yi moo ko daa woowe Sëriñ Moodu Awa Balla. Ak Daaru Rahman Sëriñ Fallu Asta Jeey moo fa ne, ak Daarul Mannaan googu nga xam ni Sëriñ Cheikh Awa Balla moo fa newoon, te ginnaaw bi doomam Alhaaji Maam Ceerno nekk fa fii mu ne.